Asalaamaaleykum mbokk yi, man la seen mbokk, seen xarit, seen soppe, seen am di jàmm, Baye Saliou Diop, fële ca Saalum seen naa la kër jëbal. Tey nag dama dellusiwaat ak yéen ci jàngal xale yi Taajaboon ci seen YouTube bii di BSD Info. Ngeen ci ànd ak seen mbokk Baye Saliou Diop. Tey dañoo ñëw ci spécial Taajaboon. Lan mooy woyu Taajaboon? Bien vrai que tamxarit jàll na, waaye tamxarit déwén a ngi ñëw. Ñu fas yéene jàngalaat xale yi lan mooy woyu Taajaboon, maanaam woyu original bu Taajaboon. Ndax jamonoy tey xale tey néew na xale booy fëgg mbaa mag ne ko woyal ma woyu Taajaboon, mu mën la ko woyal fi mu commencé ba fu mu yem. Tey jii dañ koy jaxase, alors que woy wi woy wu am solo la, woyu làmboo ay maana, woy woo xam ne làmboo na ay mbir yu bëri. Woyu Taajaboon original, commencement bi da ngay jàng alquran, deuxième partie bi da ngay, maanaam ci digg bi mooy deuxième partie bi, trois parties lay doon. Donc deuxième partie bi di ngay def genre waaraate lay doon, maanaam maire bi nga taxaw jàkkaarloo moom di ko Taajaboon, yaa ngi koy waar ci biir woy bi. Troisième partie bi nag moom comme genre de comédie la. Benn bu si nekk dinañ ci ñëw ak yéen ci sunu vidéo tey bi incha allah. Balaa ñuy commencé, yow mi nga xam ne gan nga ci seen bi, bu dee abonné goo, aboneel gaaw. Bu dee abonné woon nga, semal, maanaam email vidéo bi, ndax loolu moo ñuy yokk doole, loolu mooy tax ngeen jàpp ci liggéey bi. Loolu donc ngeen mën a def pour jàppale ñu ci liggéey bi. Donc aboneel, email vidéo bi. Pour nga aimer vidéo bi mooy baaraam bi taxaw moom ngay laal. Léegi pour nga abonné ci chaîne bi, da ngay bës fi ñu bind s'abonné ci mbind mu xonq foofu. Boo ci bësee mu bind la abonné. Des na leneen te mooy activer cloche de notification bi, mooy boo abonné li ñu lay indil cloche boobu moom ngay bës. Bu ko defee nag, bépp vidéo buñ dugal ci chaîne bi rek, waa YouTube dañ lay envoyé notification bi directement, mu ñëw ci sa téléphone bu fekkee yaa ngi connecté. Bu ko defee nga appuyé ci notification bi rek, daal di seetaan vidéo bi. Kon loolu dala koy yombal. Activer cloche de notification bi, nga abonné ci chaîne bi, tey aimé vidéo yi. Ñu commencé Taajaboon wuy origine bi incha allah. Commencement wu Taajaboon ñëpp xam nañ ko, te mooy Taajaboon Olle. Taajaboon Olle mooy commencement wu woy bi. Léegi nag boo commencé da ngay jàngal Quran, c'est-à-dire ñu commencé woy bi mooy wane Taajaboon. Taajaboon bii balaa ñu ko ba wan najmi jeex, saaru wan najmi, maanaam ñi nga xam ne ñoo tëgg woy bi, saaru wan najmi lañ ci taamu. Xam naa moo gën a neex te mooy gën a dëppoog woy bi, moo waral ñu jël woy bi. Donc première partie moom jàng alquran lay doon, te mooy nekk zoratul najmi incha allah. Léegi wan najmi jeex, doo wax jeex ba mu jeex, da nga naan jee, parce que boo ne jeex da ngay damm woy bi, te woy bi dafa war a am maanaa neex ba noppi làmboo ay njëriñ. Donc wan nañ mi jee, isa xawee jee, ma dalla jee, saahibukum jeex. Gaa yi lay baaru ñoom ñu ngi naan wëlle, yow loo wax rek da ngay noppi tut, ñoom ñu ne wëlle, nga continuer. Saahibukum jee, wa ma xawee jee, wa ma yantiqu jee, anil xawee jee. Léegi nii nga koy toppee baar par baar, baat par baat, baat boo wax rek teg ci jee. Gaa yi lay baaru ñoom ne wëlle, wëlle gi ne day ànd pour affaire mën a am riin bu fort, Taajaboon gi mën a jël jot cëram. Bu ko defee yow ngay wax baat par baat. Léegi nag soo yeggee ci benn baat bu gudd, benn baat boo xam ne dafa gudd ci saar bi, nga xam ne soo waxee baat bi lépp da ngay damm woy bi, li ci mel ni ki afatumaaruunahu ala ma yare, mu ngi ci biir saar bi, mais boo ci yeggee da ngay xaaj baat bi boobu ak yeneen yu mel ni moom. Par exemple naan afatuma jee ruunahu jee ala ma jee yaree jee, noonu nga koy waxee ba saar bi jeex. Su fekkee da nga bëgg a gagner tout le temps, bu la neexee aussi nga dagg, nga mos, maanaam daal soo mosee ci alquran di tuuti rek mën nga arrêté daal di jàll ci deuxième partie bi nga xam ne genre waaraate lay doon. Waaye premier alquran moom mooy nekk débuté bi, moom ngay commencé. Léegi nag saar bi loo ci mos baax na, soo ko mënee jàng ba mu jeex tàkk it baax na, waaye bu ba tey boo ko mënta jàng ba mu jeex, loo ci ñam rek nga xam ne léegi ñam nga ci alquran ji, nga daal jàll ci deuxième partie bi nga xam ne moom genre waaraate lay doon. Boobu moo commencé ci continuer nag lay doon, maanaam boo yegsee boo jàngee alquran ba war a jeexal, ba war a bàyyi alquran ji, da ngay wax Taajaboon, gars yi ne la wólle rek nga continuer ci Abdul Jabbar ganu malaaka la. Moom ngay dégg xale tey naan Abdou Jàmbaar, ñaari malaaka la ak bii ci kaw bii ci suuf yi Ñi naan ñaari mbanaan laax, loolu dañ koy yàq. Baat bi du lool. Origine baat bi mooy Abdul Jabbar, maanaam ñi nga xam ñoo créé woy bi, loolu lañ ci nam. Abdu nag moom ci arab mooy tekki jaam. Al Jabbar nag moom tur la ci tur Yàlla yi, mooy ku ngand ki, mbër mu am doole bi, mooy moom tur boobu lay tekki, mooy al Jabbar. Léegi kon Abdul Jabbar li muy tekki mooy jaamub Yàlla bi, jaamub Yàlla la. Léegi nag bu ne Abdul Jabbar mooy tekki jaamub Yàlla la. Léegi nga ne mu ne ganuk malaaka la, c'est-à-dire maire bi nga jàkkaarloo di ko taajaboon, yaa ngi koy waar ci ne ko ab malaaka la boo xam ne day jógee ci kaw ñëw ci yow. Ni nga koy waxee mooy Abdul Jabbar ganuk malaaka la, ci kaw lay xawee, maanaam ci kaw lay jógee daanu ci sab ruum. Ruum ko xamul mooy diggu néeg, maanaam néeg, diggu néeg bi noonu, loolu mooy ruum. Ci kaw lay xawee daanu ci sab ruum, ne la xullu xool, mooy mu xulli la ay bëtam. Yow tamit na nga ne rëjju daju. Rëjju daju mooy nga toog ba doo yëngatu, maanaam doo tala yëngatu, mooy rëjju daju. Wolof moom baat yu xóot yooyu noonu, comprendre. Léegi nag mu ne la yaay ji mbaa julli nga am? Nga ne déedéet. Bu yow loo wax rek gaa yi ñoom ñu ngi naan wólle. Mu ne baay ji mbaa julli nga am? Nga ne déedéet. Léegi le fait que ngay tontu déedéet, yaa ngi naan déedéet, mu lay laaj nga ne déedéet, kon yow daawoo julli, maanaam loolu lay signifié. Mooy version pour ñu dul julli boobu, mooy pour ñu dul julli, mooy nga xam ne yaa ngi tontu déedéet, donc yow daawoo julli. Léegi mbaa ba nga fen? Nga ne déedéet, kon yow bàyyi koo fen, yaa ngi ci caaxaan yi ba léegi. Léegi la mooy sa mujj? Nga dégg mu ne la rek mu ŋàbbu dëru, maanaam malaaka mi ŋàbbu dëru mooy dikk la bu baax a baax, da lay def sacc ngëb la, ngëb bu dëgër, daal di jagat jagate. Jagat jagat def naa xam nañ ko baax, mooy xëcc di yóbbu, di diiri di yóbbu. Léegi nag jagat jëmee fan? Xanaa safara. Nga xam ne loolu mooy sa mujj, yow mi daawul julli te bàyyiwoo fen, nekk ci yu bon yooyu, comprendre. Léegi loolu moo nekk sa mujj, nga naa jëm safara. Léegi nag mu ne sa déwén saa bu dellu see, pour version ñi nga xam ne ñu ngi julli, ñu ngi def lépp, sa déwén saa bu dellu see ne la yaay ji mbaa julli nga am? Nga ne waaw. Donc tontu nga waaw, kon léegi yaa ngi julli. Boobu mooy version ñi nga xam ne dañuy julli, bàyyi nañ fen, ñu ngi teg seen tànk ci yoon siraatal mustaqim. Léegi nag mu ne mbaa woor nga am? Nga ne waaw waaw. Léegi nag mu ne teqat yenu, c'est-à-dire daf lay yenu pour yoon bu njëkk daf la ŋàbboon dëru, xam mu gën a dëgër, waaye yoon daf lay yenu. Léegi yenu jagat jagatee, jagat jëmee fan? Xanaa aljana. Nga ne teqat ree, del na teqat ree ba muy juróom-ñaar. Léegi nag boobu mooy partie waraate. Xam naa bu ma paree ci mujjanteel bi dinaa ko commencé A ba Z, nga xam ne damay def benn woy bu gudd, woy bi noonu rek commencé ko de A à Z, nga xam ne day kii. Léegi troisième partie bi, troisième partie moom genre communauté da ngay dégg taalib dina la nday soxna si bu dee da ngay nelaw yeewul bokk sarax Ndonga Njaay, ndax mu ngi lay xamal ne Ndonga Njaay bi yalwaan moo ko fi indi nag, woy wi neex wi neex dafa ñëw pour yalwaan la. Léegi nag maanaam pour wan la ne la léegi moom xeebul dara daal, loo ko jox baax na. Mu ne ndey soxna si jógal, jógal yëngu gaaw, ndax Ndonga Njaay bañul dërëm bu xoos gaal, Ndonga Njaay bañul ganaar gu ngootoot. Léegi dinaa si ñëw ci woy bi. Léegi ma commencé woy bi de A à Z, comme ça ñi nga xam ne ñoo xamul taajaboon, damay bañ vidéo bi gudd ba mu ëpp, moo tax li nga xam ne mooy wuyu taajaboon carrément. Léegi ñu ànd ci nga xam ne bi yoon moom du ma taxaw, du ma leeral, damay continuer rek enchaîner ba woy bi jeex. Taaja bon wolle, taaja bon bi wolle, balaa ñu ko ba wolle, wan najmi jeex wolle, isa xawee jeex wolle, ma dalla jeex, saahibukum jeex, wa ma xawaa jeex wolle. Gars yi ñu ngi naan la wolle, wa ma yantiqu jeex, anil hawa jeex, in huwa jeex. Damay fàtte jeex gi, mais jeex rek ngay wax pour boo bëggee woy bi gën a neex, nga gën a am forme. In huwa jeex, ilaa waxin jeex. Léegi nag boo nee ba war a arrêté alxuraan bi, nga daal départ. Boo nee boo ko par exemple nga war ko arrêté ci baatu in huwa ilaa waxyun, in huwa jeex, ilaa waxyun jeex, sadidun jeex, quwa jeex, taaja bon nga ci teg, taaja bon wala taaja bon wala taaja bon. Bu neex nga ko ñetti yoon, bu neex nga ko ñaari yoon, pour mën a continuer ci deuxième partie bi, comprendre. Gars yi ñoom ñu naan la wële rek. Yéen Abdul Jabbar ganu malaaka la, ci kaw lay xawee daanu ci sa ruum, ne la xullu xool, nga ne rëjju dëju. Mu ne la yaay ji mbaa julli nga am? Nga ne déedéet. Mu ne la baay ji mbaa julli nga am? Nga ne déedéet. Natt nga murum koor? Nga ne déedéet. Mbaa wor nga am? Nga ne déedéet. Mbaa ba nga fen? Nga ne déedéet. Mbaa ba nga jëw? Nga ne déedéet. Rek mu nga bu dëru jagat jagatee, jagat jëmee fan? Xanaa safara. Nga ne téqit jooy, del na téqit jooy ba muy juróom ñaar. Sa déwén saa bu dellu see ne la yaay ji mbaa julli nga am? Nga ne waaw waaw. Mu ne la baay ji mbaa julli nga am? Nga ne waaw waaw. Nata nga murum koor? Nga ne waaw waaw. Mbaa ba nga fen? Nga ne waaw waaw. Mbaa ba nga jëw? Nga ne waaw waaw. Rek mun a teqi yenu, jagat jagatee, jagat jëmee fan? Xanaa aljana. Nga ne teqet ree, del na teqet ree ba muy juróom ñaar. Taaja bon, taaja bono, taaja bon. Nday soxna si bu dee da ngay nelaw yeewul boog, ne kër kër gaal, daal ne kàccet gaal, sarax Ndonga Njaay, ndax Ndonga Njaay bañul ganaar gu ngootoot, Ndonga Njaay bañul dërëm bu xoos gaal, Ndonga Njaay bañul nag bu bëri góom, Ndonga Njaay bañul sikket bu fer daaw, Ndonga Njaay bañul sër bu Bëri daax taaja bon, taaja bone, taaja bon, defoon nañ ko daaw, fekkee ko ren, dañuy baaxantal. Mu ngi nii, seen mbokk la, seen xarit Baye Sall Diop ñëwoon ngir jàngalal xale yi lan mooy woyu taaji bon, woyu origine bi. Kon mu ngi noonu, lii mooy woy bi nga xam ne moom mooy woyu taaji bon carrément. Jamonoy tey nag dañ koo yàq, gars yi lu leen neex rek la ñuy wax, ñii di cofi cofi, ñii di boole baat yu àndul, lu ne ñu dugal ko ci. Mais nag lii mooy woy bi carrément, woyu taaji bon daal soo ko bëggee xam moo nekk nii. Képp koo xam ne ba nga pare pour taaji bon, mën nga jël vidéo bi nga seetaan ko, daal di jàng woy bi, mokkal ko. Bu taaji bon ñëwee rek nga mën cee jëfandikoo, sukkandiku ci baax a baax. Boobaa li ngay def dina tegee ci yoon, di nga ko teg ci norme yu baax yi. Te ñu wàññi solum jigéen geeg poudre peinture yeeg yooyu bokkul ci, yooyu dañ ko cee rax mais bokkul ci. Donc mu ngi noonu, taaju bon lu noble la, woy la boo xam ne dafay lamboo jàng alquran, dafay lamboo waaraate. Ci fin bi nag nga daal di def comédie tuuti, mu daal di mu ngi noonu. Kon seen mbokk la, seen xarit Baye Sall Diop, mu ngeen ci àndoon ci woy bii di taaju bon. Di leen ñaan ngeen abonné te aimé vidéo yi te xaar yeneen vidéo ñu ngi ñëw ci yeneen i pàcc, incha Allah. Yaa ngeen jëf waay.